Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan ci Leral TV, leral.net, dalaat leen jàmm ci seen biir émission Le Débat du week-end. Alors tey ñu ñëwaat nar a waxtaanee li nga xam ne moo di actualité sénégalaise. Actualité sénégalaise lañ ci nar a waxtaanee mooy le rôle de la femme dans la lutte contre la pandémie de Covid-19. Moo tax tey ñu dalal fii ku ci mel ni Soxna Oumou Koulsoum Ndoye, madame Seck, nekk présidente coopérative Plateforme nationale des organisations de l'agriculture, de l'agroalimentaire et de l'artisanat, nekk aussi présidente du réseau Xettali Jigéen. Madame Seck, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokku téléspectateur Leral yi.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Ma sant Yàlla, julli ci yonante bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu waa équipe Leral TV yëpp ak seen téléspectateurs yi leen di suivre yëpp.
Jërëjëf Oumou Koulsoum Ndoye, madame Seck. Naka noonu it la ñuy dalal ki nga xam ne mooy madame Ndeye Codou Ndiaye, nekk la présidente de la plateforme de la Fédération des Calebasses des Linguères de l'émergence, nekk itam conseillère technique au ministère des Collectivités territoriales. Madame Ndeye Codou Ndiaye, ñu ngi lay dalal jàmm ci Leral TV, di la bàyyi nga nuyu mbokku téléspectateur.
Merci Assane, maa ngi lay fay bu baax. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi, sant ñaari waajur yi, nuyu kilifa diine, kilifa aada, kilifa yi ci réew mi yëpp, nuyu sama maman bi ma jàkkaarloo. Ah, maa ngi am mbégte rek ñëw teew fii ci plateau Leral TV, macha Allah.
Alors jërëjëf, ñu ngi kontaan bu baax ci ni ngeen accepté invitation bi, vraiment di ci rafetlu seen teewaay. Alors Sénégal am na 4851 cas coronavirus. Alors en tant que jigéen, ban jàngat ngay def ci lu ni mel?
Jàngat bi kay xanaa jaaxle rek nag. Waa, jaaxle lool, te xam ne nag kuy jaaxle rek, ñun jigéen ñoo war a njëkk a jaaxle, ndax jigéen mooy ki nga xam ne, xam nga, société bi, askan wi mi ngi njëkk ci cellule familiale bi. Te famille, boo nee famille rek ne jigéen, ndax jigéen mooy sookul famille. Kon nag su lu mel ni amee, ñun jigéen ñëpp fi mu nekk nii, ku ci nekk am nga njàqare, soo ko waxee soo ko waxul. Waaw, kon nag fi mu nekk nii, bon, buñ nee thème bi rôle de la femme dans la lutte contre la pandémie, kon ñun naka jekk nag saa yu àddina mosee jànkonteeg jafe-jafe, jigéen ñi dañu daal di laxasaayu, nekk au cœur de l'action, jiital seen leadership, taxaw ci xeex ba, xeex bu mu mënti doon nag. Rawatina bii nag.
Alors madame Ndiaye, Sénégal gis nga actuellement ñu ngi traversé benn période bu difficile, muy crise sanitaire. Alors yow, ban jàngat ngay def ci lu ni mel?
Waaw, sant Yàlla, mais di wax comme ni ko ñëpp defee rek, njàqare boo xam ne tiis la bu wàcc ci àdduna wërngal këpp. Ah, te nattu la muy mbas mi fi xew, muy Covid 19. Ah, gis taxawaay bi ci kilifa yi am, waaye taxawaay bi ci jigéen am ci këram, ci goxam ak ci goxaan yi, ndax comme ni ko ñëpp di waxee, yaay moom moom doom. Lépp loo xam ne ci sensibilisation la, foog naa loolu suñu yëf la, ndax jigéen dafa jege doomam. Waaye tamit suñu waajur yi tamit, macha Allah, am nañ taxawaay ci seen wet. Di ñaan Yàlla rek teggil ñu ko, ndax jaam la bu ñëw rek di dox mission woom. Waaye nag ñu bàyyi xel ne mi ngi ci réew mi. Ah, te fagaru moo gën faju.
Fagaru moo gën faju, loolu la madame Ndeye Codou Ndiaye wax. Alors dañuy dugg carrément ci li nga xam ne moo di débat bi, muy le rôle de la femme dans la lutte contre la pandémie de Covid-19. Jigéen, taxawaayam ci bile xeexu mbas, lan la war a doon?
Waaw, comme ni ma ko waxee sànq rek. Rôle am moom dafa nekk un rôle central. Waaw, dafa war a jiitu ci xeex bi, ndax santé famille dafa aju ci mbaggu jigéen, ndax bu amul santé, njabootam amuñu santé rek, lu mu def du sotti. Waaw, kon nag defe naa ni ñun jigéen, sunu rôle bi njëkk mooy taxaw, comme ni ko sama naatango bi madame Ndiaye waxee, taxaw ci xeex bi, ci sensibilisation bi ci biir kër gi, maanaam les gestes barrières li ñu wax, taxaw ci cet gi, taxaw ci tam góorgóorlu ci aar famille bi, ba nga xam ne geste barrières yi, boo xëyee, ginnaaw ba nga defaree sa kër ba mu set, respecté consignes yi kii yi wax, kër docteur wax, muy bul fàtte say loke bunt, bul fàtte daal, bul xeeb dara. Tamit noonu ngay aaree tam ñi nekk ci kër gi yëpp, ba nga xam ne sax ka ñëw moom respecté wul dara, jógee këram ñëw dugg ci kër gi, nga mën a Nga mën koo am, ndax dañ ne xeex mbas bi dafa bokk ci tamit am fulla. Naa ba nga respecté geste barrière yi, danga ci war a boole am fulla. Man dañ naan ñàkkeer sa, mais mën na bañ a nekk ñàkkeer sa, mais am fulla la ba mën a wax nit ki ne ko takkal sa masque, wala na nga respecté distance yi, wala daal boo doxul farata toogal. Beneen rôle bi tam dugg ci dans la société, ndax ñun jigéen tamit, dëgg la nag, ñi ngi gërëm état, mi ngi def li mu mën, di gërëm personnel de santé bi, ñi ngi def li ñu mën, mais li ci des tam mooy communauté bi boppam dañu war a jël seen responsabilité.
D'accord, communauté bi dañoo war a jël seen responsabilité. Mu nekk lu am solo parce que dañoo ne lutte bi c'est personnel avant moo nekk une lutte collective, donc na ci ñëpp dugal seen loxo. Alors madame Ndiaye, jigéen ñi ñooy dem ci marché yi, jigéen ñi ñooy bokk ci mbootaay bi ni mel. Alors jamono ji nii, lan moo war a nekk seen taxawaay ci li nga xam ne moo di la lutte contre la pandémie de Covid-19?
Waaw, taxawaay bi mooy engagement communautaire. Ku ci nekk rek nga xam ne am nga ci sa valeur ajoutée. Comme niñ ko waxee, xale yi toog ci biir kër gi, mag ñi génn doxi farata dellu si, waaye tamit respecter les gestes barrières, muy le port des masques qui est devenu obligatoire. Nga xam ne suba sax commencé nañ ci sax di daan ñi takkul masque, ndax foog naa ni mën nga ko am te mën ko bañ a wàll keneen. Di raxasu balaa ngay génn, balaa ngay lekk, boo demee dellu si sumi yére yi weer raxasu tamit, di éviter ndaje yi, loolu am na solo.
Alors au niveau de Calebasse, comment ça se passe la lutte? Parce que gis nañ carrément les femmes ni ñu impliqué woo li nga xam ne mooy ci lutte contre pandémie bi.
Waaw, macha Allah Assane, taxawaayu Linguère de l'émergence am na ci solo, parce que calebasse yi, foog naa ni fépp fu ñu am point focal ci biir Sénégal, taxawal nañ fa calebasse. Su ko defee, calebasse bu ci nekk, la nga xam ne mën na ko mooy jóg jël ca la ñuy natt ci calebasse yi, jënd matière première, defar ay lessive, lu mel ne saabu, lu mel ne madaar, lu mel ne eau de javel, boole kook jumtuwaay comme gel alcoolique, ak jël ay tissus, confectionner des masques, jox ko population bi, ñi ñu prévenir comme les gestes barrières ci masques yi.
D'accord. Réseau Xettali Jigéen, madame Seck, alors comment ça se passe ci li nga xam ne moo di seen biir réseau bi, la lutte exactement?
Waa réseau Xettali Jigéen dafa bokk ci benn coopérative muy Plateforme nationale des organisations de l'agriculture, de l'agroalimentaire et de l'artisanat, PNOA, ñu naan ko PNOA. Kon xam nga seey na fa, man ma jiite ko. Ñun nag suñu xeex ci pandémie bi, ba mu commencé rek ci saasa, comme ni ko sama doom ji madame Ndiaye waxee, dañoo daal di éviter rassemblement yi, daal di nag di def suñuy kii en ligne, di def suñuy réunion en ligne, di xool nu ñuy jokkoo. Mais dama koy commencé ci ña nekk ca àll ba, ndax cette PNOA dafa nekk coopérative boo xam ne c'est national, dafa ëmb 14 régions du Sénégal yi, nekk dans la sous-région, nekk dans la diaspora. Léegi nag, mais ñi nga xam ne ñu ngi ci àll bi, ñoom dañoo jóg di dugg ci carte kii yu ndaw ndawaan yi, village yi, localité yu ndaw ndawaan yi, di leen ci connaissance yi ñu am en matière de fabrication de gel hydroalcoolique, savon, javel. Non seulement dañ leen ko doon distribuer, mais dañuy dem village bu ñu dem jàngal leen ko ba pare, bàyyi leen ak matière bi, kiyal leen, sensibiliser leen ci les gestes barrières, jàllaat ci beneen kii.
D'accord. Alors loolu la ñu wax par rapport ak li nga xam ne moo di le rôle de la femme dans la lutte contre la pandémie de Covid-19. Mu nekk lu am solo parce que jigéen, comme ni ñu koy waxee, mooy l'épine dorsale de tout développement, donc implication mu warul nekk en reste par rapport à la lutte. Alors ñu ñëw ci beneen point bu important, mu nekk aussi lu ñu faral di nemmeeku ces derniers temps, muy les dérapages des jeunes filles sur les réseaux sociaux et en même temps aussi l'éducation des jeunes filles dans la maison. Est-ce que réellement jamono jii nii lu ni mel mooy représenter jigéenu Sénégal?
Waaw Assane, ku ne xam na ni bu ñu waxee jigéen rek, wax sak, wax dignité, wax vraiment kersa ak orma. Ah, ku sañoon boo juree doom moo fi gën, waaye ku ne gis na ni wax dëgg Yàlla, réseaux sociaux yi lañuy wax, avec la médiatisation de beaucoup de choses, xale yi ñu ngi xamuñ ne nit ki dangay enraciné wu pour s'ouvrir. Ñoom dañu bëgg lu ñu jël rek accaparé wu ko, te waruñ def noonu. Dañu war a adopter seulement les bonnes pratiques, mooy la leen cay jariñ ci li ñuy seetaan, li ñuy gis, di ko gëstu.
Ah, loolu nag ma dénkaat ko jigéen ñi rek, parce que la plupart des moments dañu mel ne ñu def économie familiale, parce que xam nañ seen bopp, xam nañ seen cër, xam nañ seen taxawaay, mais war nañu jege seen doom di ko conseiller li ko war ak li ko warul, ndax jigéen day sàmm boppam. Xanaa ñu naqarlu ko rek, waaye mieux vaut tard que jamais. Nañu gën a jege xale yi di waxtaan ak ñoom. Incha Allah mën nañu relever ensemble.
D'accord. Lan ngay wax, madame Seck, par rapport ak li nga xam ne moo di lu ni mel?
Suma doom madame Ndiaye wax na wax ji. Li war mooy ñu gën a dëgg la, jigéen ñi actuellement ñi ngi jouer rôle bu mag, maman yi ci société beeg lu ne, mais ñuy jox temps seen doom, jox temps seen éducation doom, di bàyyi xel seen doom, di xool naka la ñuy utiliser seen temps. Waaw, ndax réseaux sociaux yi ñi ngi koy sikkal, mais ku nekk lañ ca soxla. Boo yoree sa doom, teg ci moom ay valeur, xamal ko mooy kan. Kooku bu jëlee portable lu ne mbaax a ngi ci, tekkee ngi ci, njuba ngi ci, jàng sa diine ngi ci, lépp xam sa àddina mi ngi ci, noo koy doxale. Mais nag nit ki bu jógee, bon, comme tamit damay xëy na tam ngeen baal ma, journaliste yi dinañ ci jouer rôle ak ñenn ñi tamit, surtout léegi sax dafa kii, dafa démocratique, ndax même ñi nga dul journaliste da ngay toog rek def sa audio, te nit ñi scandale yi moo leen gën a neex. Scandale yi dañ naan xawma presse à scandale. À chaque fois dañuy faral di wax loo xam ne bu ko defee di wut vues yu bari, te xamuñu ni la muy yàq ñoom seen yoon. Xëy na profil bañ cay am dañu gën a focus que li muy yàq ci société bi.
D'accord, mais ngeen yaakaar ne amul benn démission parentale? Parce que gis nga yar bi amoon démb, nemee ko tuñ ko jamono ju ñu mel, parce que da ngay gis ne parents yi bu ñu xëyee ñu ngi uti loo xam ne moom lañ indi ci biir njaboot gi. Est-ce que nekkul loolu aussi benn facteur la boo xam ne vraiment mën nañ ko jàppee comme cause lu ni mel?
Waaw, facteur bi, man sama analyse mooy, xam nga nag, des fois nag ñu baal ma, bala ngaa yare yow sa bopp da ngay yaru. Te ñun bu ñu xoolee rek dans la société, bëri na lu des daal loo xam ne vraiment ñun suñu bopp sax war nañu xoolaat suñu bopp pour gën a mën a éduquer suñuy doom.
D'accord. Maintenant dañuy jublu ci beneen point bi aussi bu gën a important, je peux dire même, parce que même ci même lignée bi la, mooy aussi lutte contre les violents et les actes de pédophilie, parce que dañ koy faral di nemmeeku très souvent. Te yéen aussi, puisque yéen a ngi ci réseau de famille, yéen vous êtes maanaam yéen a gën a am tey jii possibilité wax ci, parce que chaque jour yéen a ngi ci perpétuel travail ci biir réseau des familles.
Assane, li nga wax am na solo, ndax lu mel ne plateforme Fédération des Calebasses les Linguères de l'émergence daf dañu nekk en même temps des volontaires de la CMU. Ku wax couverture maladie universelle rek, foog naa ëmb nga commission yu bari. Ci commission yooyu ñu def ci, comme par exemple am ci commission santé boo xam ne dañ ci dëxëñ commission sous cellule la mère et l'enfant, wax taxawaayu jigéen ak doomam. Commission yooyu ñu ngi liggéey liggéey bu am solo ci xale bi bu juddoo sax, ca acte de naissance ba ñuy dem pour déclarer ko, ci vaccination, ci les initiation, ci cours préparatoire et inscription ya. Mais teewul ñu ngi xool xale yi ndax ñu ngay jàngi, ndax ñu ngay toog ca l'école ba ak suivi bi. Waaye ñu ngi xool ndax les femmes ni ñu bëggee émancipation mënuñu ko am te xaleel ya, xale yu jigéen ya émancipé wuñu. Kon li nga xam ne dañ koy dund ci pédophilie, loolu seetlu la, taxaw seetlu ak di ñoral xale bi pour muy tiit di ragal bu gisee situation boo xam ne miinu ko ci kër gi, mu daw wala mu yuuxu. Kooku xale boo ko jàngalee sa doom ragal ci comportement boo xam ne ci éthique la ak morale ak immunité, foog naa xale bi su gisee situation bu défavorable rek du ñeme. Waaye tamit di ñaanaat rek suñu borom sàmm ñu, ndax comme li ko maman waxee, jigéen ñi di gën a am orma ci seen waxtaan entre ñoom, bu xale yi di déglu ak lu ñu war a seetaan ci seen kanam, lu ñu war a jëf ci seen kanam.
Alors yow personnellement, lan nga jàpp ne mooy cause viol yooyu ñuy faral di nemmeeku ci société?
Waa, xam nga suñu borom dafa bind doomu aadama mu nekkul ku mat. Nit matul. Souvent nit ki dinay dox, ñu foog ne dafa wér, fekk wérul. Am na ñuy def peut inceste yu bari, seen xel dafa des, seen xel dafa des, ndax boo juree doom dem ba sa xel di nekk ci sa doom, kooku nekkatoo nit, mala nga. Te loolu doo xam ci kan ak kan la nekk tant que fee bi amul. Kon nag ñu ngi sant tamit ñi nga xam ne ñu ngi taxaw ci les violences faites aux femmes et aux enfants. Waaw, mu nekk nag lu metti suñu biir xol. Waaw, mais àdduna ci li ngay nekk ci ngay am problème, ci li ngay dund ci ngay am problème. Problème yi dafa mës a am.
Mais Yàlla nañu Yàlla may ñu gën a xeex ces violences ba ñu éradiquer fléau boobu daal sonal nañu.
Madame Seck, viol yi ak acte de pédophilie yi, liñ koy faral di gis ci société bi jamono juñ toll bari na trop. Donc ñii ne cause yi ci biir kër gi lay faral di tàmbalee balaa moo génn ci biti. Est-ce que tey jii am nga beneen idée boo xam ne tey jii jàpp nga ne moom moo waral lu ni mel?
Li waral lu ni mel nag, première bi mooy li sama doom ji wax. Am na ci ñoo xam ne ay acte de pédophilie, ñooñu dañoo wérul, dañu laaj thérapie. Parce que en général boo seetee sax, bu ñu leen jugé, condamné leen, tëj leen, bu ñu génnee defaat ko. Kon ce qui veut dire que ne tëj bi sax peut-être du solution, mais thérapie la ñu war a am, lañ leen war a defal. Mais su fekkee am na ñoo xam ne nag caay-caay, su fekkee peut-être du pédophilie, viol comme ça, des fois faiblesse la, faiblesse de l'homme daal, wala muy caay-caay. Si loolu nag ñun tax na PNOA bi ñu amee sunu agrément, commencé sunu teg sunu plan d'action, li ñu njëkk a def, dañu inviter les femmes juristes, def causerie sur la violence faite aux femmes, muy forme de violence nag yoo xam ne sous différentes formes. Waaw, léegi nag, mais bi ñu yëf yi nag dafa dem au-delà de sensibiliser la jeune fille, mais même ñun kii yi, mais kii yi, ñun ñi nga xam ne ñooy les femmes di éducatrice, ni ñuy conscientiser suñu doom ju jigéen, di ko ragalloo, di ko xamal, noonu la ñu war a conscientiser suñu doom yu góor yi itam, ñu màggaale ko, formaté leen ci xam ne la la lewul ba ko fa, di xam ban comportement ngay am si jigéen joo xam ne.
L'éducation de base.
L'éducation de base, mais ni nga ko waree def, ñu bari na dañuy focus ci xale bu jigéen bi, fàtte ko góor ki. Boo waxee ñu ne góor góor la, mais dañ ci war a focus surtout nag, dañ ci war a focus ci góor ñi, surtout nag bu ñu defee loi de criminalisation bi, dafa nekk couteau à double tranchant. Waaw, parce que tamit ni nga sàmmee sa doom bu jigéen tam, noonu nga bëggee sa doom ju góor. Te bu fekkee ni mën na des fois sax dugg ci piège, xam nga, bu duggee ci piège tey, ah, ñu jël ko, loi bi dal ci kawam 10 ans, kooku avenir am yàqu na.
Mais balaa ñuy egg si foofu, est-ce que réellement tamit mënuñu wax ci côté xale yi ni ñuy yoree portable? Parce que jamono ji da ngay gis ku am 13 ans, ku am 13 ans ñu jox ko téléphone portable, surtout xale bu jigéen moom muy tëdd ak portable bi ci néegam. Donc à un moment donné aussi moom bu ko neexee xool lu ko neex par rapport ak li nekk ci biir réseaux sociaux yi.
Dëgg la, Assane. Dama doon dégg sama maam ak sama yaay di wax ni su dee da nga bëgg lu neex sa doom ba mu ëpp, su màggee nga bëri jooy. Kon nag xale yi, buñ leen defal lépp lu ñuy bëgg, parce que ñu ngi leen di xalab wala ñu ngi leen di jàllax ci seytaane, parce que xale foo la xam, mag conscience bi muy dawee di ko war a transférer ci doomam. Xale ba boo ko tàmbalee, lu mu bëgg rek mu am ko, wala mu am ci accès ci facile ci lépp ci àdduna, loolu wóorul. Parce que man de, wax dëgg Yàlla, bi may def seconde laay doo ko yor portable boobu, am naa BFEM, j'étais mature vraiment, am 18 ans doogu mën a ràññee sax ne man lii war naa mën a yem fii ak faa. Mais xale bu am 9 ans, 8 ans yore portable, ñu laissé ko à elle-même, wala xale bu góor ñuy découvrir loo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, seen yaay ak papa rek ñoo ko war a xam, wala les personnes yi nga xam ne mooy loolu. Loolu tamit parents yi joué nañ ci rôle boo xam ne ni ñu ngi foog ne ñu ngi defar, mais Yàq xale.
ñu ngi yàq.
Waaw, xale dañ koy.
Waaw, foofu sax li ma fay yokk mooy démission parents yi rek, parce que des fois man dinaa gis ne day am application yoo xam ne dafa am contrôle parental. Ci li ma yaakaar, sa doom bu fekkee ni par besoin mënoo ko ñàkk a jox portable, parce que peut-être ku nekk, quelle que soit sa raison lu tax nga di ko jox. Mais nag noonu nga demee ba jox ko, sentir le besoin jox ko, noonu nga war a sentir le besoin maîtriser ko, xam lu mu ca war a mën a kii, wala mu bañ a nekk portable bu am ay WhatsApp ak ay application yoo xam ne mënoo ko.
Mais est-ce que jamono ji xale yu jigéen yeeg yu góor yi mun nañ leen
Moom tere da ngay tere sa doom sax? Non, da ngay nangu sax. Man dama vivre expérience bi, da ngay nangu portable xale bi pour bañ mu seetaan série yeeg yooyu. Bu demee jàng, bu ñuy nettali la série bi.
Vraiment, en tout cas ñu ngi dund ci ay situation yoo xam ne kenn ku ne war na ci jël matukaayam. Donc mu nekk surtout éducation de base bi xale yi war a am ci biir kër yi balaa ñoo génn mbedd mi di leen yar. Alors dañuy ñëw ci li nga xam ne moo di dernier point bi, mooy le leadership féminin. Gis nañ ne jigéen ñi ba léegi, naam ñu ngi wax parité, naam ñu ngi wax égalité, mais tey jii seen leadership dans la politique surtout dañ koy faral di yéex a remarquer, wala naam sax dañ koy remarquer d'une manière faible.
Waaw Assane, loolu nga wax lu am solo la. Lu ne gis nañ ko fi. Voilà, jigéen ñi jéem jéem nañu lu nekk, mais comme li nga ko waxee, est-ce que souvent yoon bi dina yemb, dina yaatu wala dina yomb? Du mës a yomb. Mais ñun Ñi nga xam ne ñun ñooy les Linguères de l'émergence. Ah, on s'est fixé, on s'est donné comme mission d'aider, d'encourager et de promouvoir les femmes et les jeunes. Si kaw loolu nag, dafa nekk loo xam ne ci volonté lañ ko tënk. Mu nekk engagement, détermination bu am solo boo xam ne nii dañu bëgg a yegg suñu yoon. Xam nañ ni du yomb, du ñu ibbil porte yi, mais dañuy on va apprendre à défoncer elle-même, parce que nous-mêmes, parce que dañu xam ne kenn duñu ko defal. Buñ bëggee leadership féminin, ñun lan la ñu tànn? Ñu ne l'autonomisation de la femme, la capacitation de la femme, comme ni maman wax tey ci Covid bi, nit ñi ñooy defar seen eau de javel, seen gel, seen saabu, seen lépp, di ko defaat ci seen gox, mu nekk bénéfice suñu biir, di consommer local, ñun ñoo koy jariñoo. Kon li des rek mooy ñu dëggal suñu bopp, ñu dëggal suñu bopp ci leadership féminin. Ñëpp xam ne mën naa nekk, yombul, mais il suffit simplement d'y croire, parce que tout est esprit chez l'être humain. Na jigéen ñi nag bañ a xam ne bañ a nangu ñu divertir leen. Tey maman bu ma ko xamee. dama yokk.
Mais dañ ne Jigéen ñi, boo xoolee pratiquement dans la politique, dañ leen di relégué au second plan, parce que souvent seen mbooloo moo tax ñu leen faral di woog genre mel. Mais est-ce que jotul jigéen ñi taxaw au devant de la scène, imposé wan ne góor ñi tamit ñoom mën nañ def lu ni mel?
Jigéen ñi taxaw nañ ka, dafa am ñu ko bëggul gëm rek. Xam nga, kii bañ kii nelaw ne man bëgguma yeewu, danga ko ciy bàyyi. Mais ku gis suñu maman, macha Allah, li mu fi wax ak PNOA, peut-être parcours am miinul plateforme fédération de Linguère de l'émergence, mais ku gis ak ñeneen i jigéen, yeneen i jigéen, xam ne place bu ñu occupé ci réew mi, ñu ngi participer ci développement économique réew mi, waaye tamit ñu ngi wane ni ñoom mën nañu dara. Kon duñ ñu yaatal trop, parce que góor ñi ñu ci bëri, ni ñu jàppee jigéen ñi mooy nañ ñëw feesalal ma samay kaar, feesalal ma sama mitit, président yokkal ma sama mbooloo. Il faut que ça cesse, ndax dama ne baax ci ñëpp baax na, waaye baax ci sa bopp moo gën.
D'accord, dinañ ñëwaat ci li nga wax, lu am importance loolu. Alors madame Seck, yaakaar naa ci même lancé bi lañ nekk ba léegi, mooy jigéen ñi très souvent dañ leen di gis ci cadre politique dañoo xaw a des pour imposer wu. Alors lan mooy waral lu ni mel? Et jot na aussi jigéen ñi wane ne ñoom tey jii am nañ lu ñu war a mën a imposer dans ce domaine.
Waaw, foofu moom dama ne lépp looy am rek, ñun jigéen ñi, suñu xeex bi ñuy xeex, lépp luñ ciy am, duñ ñu ko offrir sur un plateau d'argent, ñun ñoo koy arraché. Te nag ñi ngi ci nag, ndax comme boo déggee les Linguères, ah, Linguère kay, ku ne xam na Linguère lan lay signifier, parce que léegi la, mais bu njëkk ba femmes yi ñoo doon kii, leadership bu femme dafa mës a am. Xëy na après bi tubaab yi ñëwee rek la yëf yi changé, mais jigéen moo mës a nekk au devant de la scène. Góor ña nekk ci, bien que nag xëy na góor mooy, bien que nag góor mooy le chef de famille.
Derrière tout grand homme se trouve une dame.
Ngoo li ñun nag, gis nga politique, man toujours sax damay jàpp, damay faral di kaa su ma gisee jigéen joo xam dafa ñëw taxaw ci politique dëgër, góor ñëw mu topp ci ginnaaw, dama ko naan: "Mais yow, pourquoi ngay topp ci ginnaaw? Demal au devant de la scène." Toujours man dama faral di wax loolu, mais gis naa ni tam nag, ah, jigéen ñaa ngi kii seen place nag. Vraiment li mu wax kii, li mu wax ne ku gëm mën a gisuma, mais ñi ngi jël seen place. Xëy na nag bu ñu mën nañu gën a foncer tamit ci loolu tamit. Ñun leadership boobu, ñun PNOA dañ ci liggéey lu am solo. Parce que politique, xam nga bu ñu nee politique, da nga wax politique, mais politique de développement. Loolu mooy politique. Te si ngay kii exprimer wu. Ñun ah waaw.
D'accord, daanaka liñ ñu mayoon ci waxtu mu ngi bëgg a fing. Alors madame Ndiaye, bu fekkee ne amul woon li nga xam ne jotoo woon na ko wax ci biir débat bi, lan lay doon balaa ñoo tëj li nga xam ne moo di débat bi?
Xanaa comme di sant di gërëm d'abord les Linguères de l'émergence, ndax ñoom kenn du ñoom. Olof nee na balaa nga naan naam ne fa. Ñoom ñooy sama carburant, ñoom lépp ñoom la, ndax benn loxo mënul tàccu. Su ma ne woon waaw, ñu ne déet, du dem. Mais bu ñu demee ba ëpp plus de 12 000 membres sur le plan national, ba diaspora di ñëw di ci dugg, sant Yàlla la. Di remercier tamit, di jaajëfal le président de la République ci xeex bi mbas mi, ku ko waxtu du métit, suñu docteur yi, waaye di sant di gërëm ki nga xam ne daf ñuy jàppale, nekk coach ci ñun, nekk suñu parrain officiel, mu le ministre des Collectivités territoriales, du développement et de l'aménagement des territoires, liggéey liggéey bu am solo ci mbas mi ak ci di ñu jàppale. Di nuyu aussi suñu marraine officielle, muy la première dame, moom mi nga xam ne moom mës a jàppale Linguère yi ba tey, macha Allah, ñu mën a naawal seen bopp. Sant di gërëm askanu Sénégal. Di la sant di la gërëm.
Jërëjëf madame Ndiaye, mu nekkoon suñu invité, nekk présidente de la plateforme De la Fédération des Calebasses des Linguères de l'émergence, nekk aussi conseillère technique au ministère des Collectivités territoriales. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan vraiment ci ni ñu wuyoo ci biir émission bi. Alors madame Seck, lan ngay tëjee li nga xam ne moo di débat bi?
Waaw, li may tëjee rek mooy di leen sant, di leen gërëm ci invitation bi. Ginnaaw ba ma santee sama ñaari waajur, sant sama borom kër, sant sama njaboot, sant tamit plateforme PNOA, ñoom ñëpp nag, ensemble PNOA yëpp, conseil d'administration, conseil de surveillance, ndax tous les membres, les commissions, diaspora bi, kii bi yëpp, sous région bi. Di leen sant tamit ci xeex bi ñu def, ni ñu nekkee au devant de la scène dès début affaire yi rek, ñu dem jàppale ministère de la Santé ci ay lot de kii, lot de produits yëpp, masque, produit désinfectant et tout, dem centre Philippe Senghor, centre de santé Philippe Senghor, joxe fa ay dons. Comme li ma wax sànq tam, di jàppale ci defar bi, fabrication de kii yi, masque yi, xaw ma lépp, masque ak lépp nag. Loo gis rek, non seulement dinañu joxe sunu doole, mais itam dinañu jàngale nuñ koy defee. Waaw, taxaw tam ci santé boobu nag sax, li tax ñu dañ ci yàgg a taxaw, ndax ñi ngi liggéey tam, comme ni ko madame Ndiaye waxee, en collaboration avec CMU, di liggéey tam ci agroécologie, parce que balaa nga naan naam ne fa, bu environnement bu sain amul rek, santé du am, te bu santé amul, développement mënul am. Waaw, di liggéey tam ci sécurité alimentaire tamit, ndax instant yi ñu toll, ku ne xam na ne bu dul woon Covid bi sax, ñi ngi jëm période de soudure. Covid bi ñëw, inactivité am, nit ñi toog, kon pare mu nekk ñaar yu nar a booloo. Kon nag ñun dañu jóg taxaw ci sécurité alimentaire boobu. Unité de transformation ñu teg yëpp, dañ leen ne bu kenn taxaw aux arrêts. Bi ñëpp toogee suñu dañu continuer jox leen conseil ne liggéey leen, ndaxte bu ñu moytuwul rek dina ñaaw, famine dina am. Ba nga xam ne macha Allah ñu ngi liggéey, di ko wasaare, di taxaw ci sécurité alimentaire bi, di taxaw ci daal lépp loo xam ne mën na suqali askan wi.
D'accord, jërëjëf madame Seck. Oumou Koulsoum Ndoye, présidente coopérative Plateforme nationale des organisations de l'agriculture, de l'agroalimentaire et de l'artisanat, nekk aussi présidente du réseau Xeetali Jigéen. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci teew bi, di kontaan vraiment bokk ak yow plateau bi. Téléspectateur de Leral TV, leral.net, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di kontaan di jàkkaarloo yéen chaque dimanche, di waxtaan ci li nga xam ne moo di le débat du week-end. Madame Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Madame Seck, ñu ngi lay jaajëfal bu baax aussi. Alors ñu leen di jox rendez-vous à la prochaine, incha Allah.